Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques, adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mi tuddee xadiisu bés bi, dellu si na di leen ko defal si. Xadiisu bés bi ab hadis lay am bët bu set ci diiru weeru koor wi. Xam naa bu ñu jógee ci weer ci koor gi incha allah ñu seet ba xam nu ko madame Diop di tuddee, ndax day wax hadiisu ay bés gi wala hadiisu weer wi wala hadiisu nan. Tabarakallah. Mu ngoog hadiisu tey mooy suñ fukkeelu hadis ak ñaar, hadis numéro 12. Ñu ngi ko jële ci Abul Abbas Abdullahi ibnu Abbas ibnu Abdul Muttalib. Mu ne yonent baa ngi nettali nettali bu mu jële ca boromam. Yonent baa ngi nettali nettali bu mu jële ca boromam. Kon xadis bi qudsi la. Lu muy nettali dafa wax ne inna allaha kataba alxasanati wa sayiat thumma bayyana dalik. Yàlla dafa bind tuyaaba, bind bakkaar. Yàlla dafa sàkk loo xam ne ku ko def am tuyaaba, mu sàkk yoo xam ne ku leen def am bakkaar. Waaw, Yàlla dafa sàkk yoo xam ne ku leen def am tuyaaba, ay tuyaaba yu bari, mu sàkk yoo xam ne ku leen def am ay bakkaar. Daan nag leeral ko nag ba noppi, leeral lii maye tuyaaba, leeral lii maye bakkaar, leeral na ko. Nee na képp koo xam ne ki fa man hamma bi xasana falam yaamalha, ku ne woon day def luy maye tuyaaba ba far mu am ngant, am lu ko empêché, am lu ko gàllankoor ba defu ko, Yàlla ci mbaaxam dana ko bindal benn tuyaaba. Waaw, dafa bëggoon def lu baax te far defu ko. Mu ngi mel ni dafa yoroon 5 millions bëgg koo indil Ali Imran. Waaw, far mu déparé kër ga, Yàlla tere mu réer wala ab ndaw ko ndaa àbb ko, du tee Yàlla bindal ku tuyaabay ku joxe 5 millions. Nee na bu fekkee dafa bëggoon a def luy maye bàkkaar ba noppi defu ko, ba tey Yàlla bindal ko tuyaaba ndax ñàkk gaa def bàkkaar. Waaw, mu ngoog. Maanaam kon hadis baa ngi jàngale ne bi Yàlla bindee ay yëf ku leen def def am tuyaaba, mu sàkk ay yëf ku leen def di am bàkkaar. Ki bëggoon a def bàkkaar luy maye tuyaaba te defu ko, da koy bindal. Ki bëggoon def bàkkaar far fomm ko, da koy bindal. Ki def lu baax, bëgg a def lu baax ba pare def ko, mu bindal ko ko 10. Ki bëgg a def lu baaxut ba pare def ko, mu bindal ko ko benn bàkkaar. Bokk nañ xool sunu borom ak baaxam geeg fay gi muy fay yéeneeg ni mu nu bëggee te bëgg nu bëgg ko. Ndaw lu neex kii daa de dañu bëgg a def lu baax far am lu ko tëq ba defu ko, ñu ne ko def nga lu baax. Kii di bëgg a def lu bon, waaw, ba noppi bàyyi ko defu ko, ñu ne ko def nga lu baax. Kii def bëgg def lu baax ba noppi def ko, ñu ne ko def nga lu baax, bindal ko ko 10. Kii bëgg def lu baaxut ba noppi dem def ko, ñu ne ko def nga lu baaxut, waaye benn lañ la koy bindal.
Haj Ibrahima Sakho ne na ko topp lii nag dem yowmal xiyaam, sa benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi, da nga yedd sa bopp, sa borom yedd la, say bokk yedd la. Jërë ngeen jëf ci li ngeen di seetaan, jërë ngeen jëf ci li ngeen di ànd ak ñun. Yal na Yàlla boole sàmm, def jàmm ci kër gii ak kër yi ko wër. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin.